Salaamaaleykum monsieur Mbodj, ñu ngi lay ziar, di am mbégte di la dalal fii ci Dakar Live TV par téléphone. Gis nañ nag saa su nekk ci réew mi rek, bu dara xewee da ngay génn wax, rawatina ci jamono ji ñu toll, ñu génn ci élection locale yi, waaye coow li bëri na lool. Dañ lay bàyyi nag nga nuyoo, su ko defee rek ñu tàmbali waxtaan bi.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy internet Dakar Live TV yëpp. Ñëpp ñi nga xam ñi ngi leen di déglu, di topp seeni émission, maa ngi leen di ziar, di am mbégte ngeen jox ma kàddu pour ma wax sama xalaat ci li nga xam ne moo xew ci élection locale yi nu génn. May wax toujours ni man samay wax lébu ma ci, fayu ma ci bor, damay wax sama aqulaay taala, ñu war a mer mer, ñu war a kontaan kontaan, bu ëllëgee Yàlla àtte. Waaye mën na maa juum, waaye duma wax ci parparloo. Li may wax daal dama koy gëm, teg ko nag ci ay firnde yu leer a leer ak ay fee yoo xam ni du may jàngat lay doon. Am ci position te rek bëgg a leeral Sénégalais yi moo ma ciy dugal, waaye leneen dugaluma ci, ndaxte man xaaruma lenn ci kenn. Dama gëm ne lépp lu may dal wala lu may am ci Yàlla subhaanahu wa taala lay jóge. Kon nag li ma fi nar a wax, incha Allah dinaa ko wax ci te teg ko ci dëgg.
Macha Allah, macha Allah. Ci question bi ñuy njëkkee rek mooy nan nga gisee organisation wu élection locale yi fii ci askan sunu gaal ci atum 2022 bi?
Waaw, man organisation élection Sénégal depuis 2012 d'accord ma ci neen koy organiser. Parce que dama jàpp ne man booy xëccoo dara yaa ki nit, waroo def loo xam ne yow dalay privilégié yow mi koy organiser. Administration sénégalaise dafa far. Nguur gi la faral lool nag, jiitu na Macky Sall. Macky Sall avant muy jël nguur gi daan na ko kaas, bu ñëwee dina ko fi jële. Def une organisation des élections bu mucc ayib boo xam ne ña koy organiser doon far ak nguur gi. Ba mu ñëwee léegi deful loolu. Ña fi tegoon sax ay ministre de l'intérieur yu farul, jël ay généraux di leen def ay ministre de l'intérieur, moom bi mu ñëwee dañu du ko def. Jël ay politiciens def leen ay ministre de l'intérieur ñu koy jàppale ci élection yi. Administration bi Macky Sall lan faral. Ku gis li xew ci préfet yi ni ñu doon invalider yenn liste yi. Ba justice moo ci mujj dugg pour sax daal di jox ndam yenn gox yi. Man jàpp naa ni loolu wane na ni administration bi danoo far. Ku far nag mënoo organiser élection. Man damaa gëm ni premier principe de transparence mooy kii organiser élection yi mën a tëdd njaaxaanaay, kenn du ko mën a jox benn ordre, comme ni mu amee États-Unis, amee ko France, amee ko ci réew yu am doole yi. Fii Sénégal mën nañ fee am un système d'organisation des élections yoo xam ne doon ko jox administration bi. Parce que administration bi danoo far, te Macky Sall moo wax ni képp ku bokk ci moom mu jox la ab direction ci administration bi, soo ñàkkee ay élection da lay dàq. Nit nag bu yoree teraangam, xam ni moom bu seetaanee ban gañe ko ca goxam, te goxam booba moom dafa war a nekkal ñëpp, mais kii koy organiser loo moo ne ko fexeel ba faral ma. Ñoom ñu bëri ci ñoom nekkoon ay candidat, ñoom administration bi, mais administration boobu mënta organiser, on ne peut pas être juge et partie. Kon li ma gëm mooy élection yi jaarul yoon, malgré résultat yi am nii, élection yi jaarul yoon. Bu jaaroon yoon, ci la résultat yi di gën a tare, ci lay gën a méttee ci ñoom, parce que ñun am nañ ay information yoo xam ni.
Allo, allo.
Ñoo xam ne après la fermeture des commissions d'inscription lañ leen inscrire, loolu tappale weesuwu ko. Leneen li mooy am na ñoo am nañ seeni carte électeur te ñu dem xaar ca buntu préfecture ba pour ñu jox leen seeni carte électeur ci région yu bari, ñu bañ leen koo jox.
C'est vrai.
Le fichier électoral ba ci jour élection bi ci suba gi, am na ay candidats yoo xam ne seeni nit amuñu fichier bi. Ca ñan ñooy voté ci gox bi muy xëccoo. Te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom am nañ ko depuis. Kon nag yooyu yëpp dafa nekk ay rëq-rëq, parce que élection du jour scrutin bi donc. Ñu bëri dama leen di dégg naan jour élection bi tout s'est bien passé. Mais élection bi du jour élection bi kese. Élection bi waajal bi da ci am solo. Kon nag waajal boobu ay tappale moo ci amoon. Kon man jàpp naa ne élection yi jaarul yoon. Bàcc yi metti na, waaye bu élection yi jaaroon yoon ci la bàcc yi di gën a leere.
Macha Allah, macha Allah. Léegi ci sa position boobu noonu, beneen laaj bi mooy gis nañ ne ci diwaan yi gën a mag ci Sénégal yi nga xam ne parti au pouvoir dafa doon faral di am ndam, lu ci mel ni Kaolack, Ziguinchor, Diourbel, Dakar, dañ leen fa gagné. Loolu lu muy firnde?
D'abord loolu damay wax ni man démb damaa déglu Seydou Gueye, ma am gàcce quoi. Yow Seydou Gueye moom kum yàpp taxaw defu conférence de presse am, xaw ma ab déclaration de presse am, naan ñun ñoo gañe. Yow daanu ba ne lañar, ah, jóg faxasu ni maa daan.
Waaw, moom na nee na yoo xam ne
Élection locale mos ñu ko calculer ci ay nombre de communes ak nombre de départements. Dañ koy xool ci dayo élection yi, parce que zone yi tolloowuñ doole. En 2012, mais Macky Sall gagné na élection yi ci Ablaye, te Ablaye ëppale ko ay département yi mu gagné. Problème bi du ay ëppale département. Département yi tolloowuñ doole. Électorat Sénégal mi ngi nekk diggante Dakar, Thiès, Kaolack, Diourbel. Ñeenti zone yi ñoo yore l'électorat, ñoom rek ëpp nañ 50% de l'électorat. Ñeenti yi ma la limal: Dakar, Thiès, Kaolack, Diourbel. Waxuma sax Ziguinchor bi de. Mais yii ma la limal, ñoom kese, ñoom ñooy plus de 50% de l'électorat. Waxantuma laa nag ñu dolli ca la région de Ziguinchor. Kon Macky Sall amul majorité. Mbir mi, élection du ay lim ci ay dëkk. Élection lim la ci ay voix, ci ay baat. Kon mën ngaa bari lay dëkk te doo bari lay baat.
Dëgg la.
Waaw, Seydou Gueye moom comme yàpp.
Ah, ñoom de génn nañ wax.
Ku dóor leen bañ ne la ñar, ñu naan ñoom ñoo gañe. Ñoom fi nga xam ni moo ëpp doole Sénégal lan ñàkk. Kon ñoom fo boor ba boo boolee électorat wu fi nga xam moom lañ ñàkk, ñoo ëpp doole foofu ñoom fi ñu gañe. C'est pas parce que gañe nga ay dëkk yu mel ne ay Saraya, ah, ay Géewul, ay Fandène, ay Ñomre, daane voilà, wàññi dëkk yu ndaw ndawaane ni maa gañe. Waaye mais Seydou Gueye nag, wax dëgg Yàlla, na respecté Sénégalais yi tuuti. Dañ leen a dóor bàcc yi nag daa metti. Boo leen xoolee seen déclaration de presse bi ñu def, ñoom Benno Bokk Yaakaar, wax dëgg Yàlla da ngay rus ñoom seen bopp sax. Li Seydou Gueye di wax, ñoom ña ca ginnaaw tàcc ya sax, da ngay gis ne tàcc yooyu tàcc yu tappale la. Ñoom ña ca ginnaaw, koo ca xool ña ko waroon, ndeysaan, seen kanam yi sadd ba yërëm leen. Xam ne ñi xam ne tey ñam nañ ñam bu méttee méttee méttee. Ñoom ñëpp ñu ngay tiit ne Macky Sall da leen di dàq. Parce que Macky Sall mu ñàkkee élection, li muy njëkk a def mooy dàq gaayam yi. Te moom li muy fàtte mooy moom moo ñàkk élection yi, parce que gaayam yi defuñu dara. Macky Sall la Sénégalais yi sanctionné. Te buñ demee tuuti ci waxtaan, dinaa la wax li nga xam ne moo tax Macky Sall Sénégalais yi sanctionné.
Kon nag point boobu dañ ciy ñëw.
Man li ma gëm daal mooy nañ bàyyi seen tappale yi. Dañ leen a duma duma yu méttee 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 méttee. Élection, benn nguur mosu fee am défaite bu rëy nii. Défaite bu rëy nii, même Ablaye 2009 bi ma dégg ni di comparé Ablaye Wade 2009 ak li nga xam ne moom moo am tey, du benn de.
Bokkul.
Ablaye Wade Dakar la ñàkkoon. Ablaye Wade ñàkkoon na Dakar ak quelques villes.
Quelques villes.
Mais Ablaye Wade moom nii gars yi daanoo fii, melul woon noonu ci Ablaye Wade de. Ablaye Wade bi muy ñàkk en 2009, mais dafa garder le fief mouride. Le milieu mouride. La communauté mouride dañu rester avec Ablaye Wade. Cette fois-ci Macky Sall dafa perdre le bastion mouride bi nga xam si dañ doon wax ne ñoom ñoo koy gagné bii yoon. Perdre le sud du pays, perdre le centre du pays, perdre la capitale, surtout dans sa banlieue et au niveau du plateau.
Plateau.
Man je pense que wax dëgg Yàlla, humilité, xam nga humilité dafa baax. Man jàpp naa ne bu ñu ñëwoon respecté Sénégalais yi nii, dégg nañ seen message. Gis nañ ne li ñuy doxal neexu leen. Parce que urne yi day wax. Urne yi li muy wax, yow da ngaa ko war a nangul nit ñi.
Nit ñi.
Mais yow urne yi wax, nga ñëw de ñàkkal fayda li urne yi wax. Moom Seydou Gueye taxaw ak ay yeneen tappalekati bon Benno Bokk Yaakaar, ah, comme mon doyen Kassé, ñuy taxaw naan non, ñun ñoo gagné. Léegi nag dañ ne olof dañ ne ku taxaw di saw, yow tooyaloo kenn, sa bopp ngay tooyal. Ku jaaxaan di saw, tooyaloo kenn, sa bopp ngay tooyal. Gis nga ñoom yooyu ñuy def, sàqamite yooyu dara la.
Sàqamite yooyu dara la.
Voilà, donc ñoom, man pour man, jàngat bi ñu war a def ci lii mooy xool lu tax Sénégalais yi sanctionné leen. Leneen luñ fi def, ci tappale lañ koy def, parce que ñoom ci tappale lañ defee campagne bi. Campagne bi, gis naa benn journal boo xam ne mi ngi tudd Lii Quotidien. Lii Quotidien, campagne bi yëpp, chaque jour mu def Diouf Sarr à la une, wax ne Diouf Sarr ay gagné.
Mairie Dakar.
Ñëpp ni Diouf Sarr mu ni Diouf Sarr ay gagné mairie Dakar. De am na benn édition sax boo xam ne dañoo def seen i sondage yi tappale, daal di bind ay pourcentage wax ne Diouf Sarr moom mooy gagné largement à Dakar. Yooyu yëpp ci tappale. Dakar waaye ñoom toog rek daa fanaanal di xaar. Xam ni wax ji élection yi rek moo ko mën a leeral. Léegi nag dimanche 23, Sénégalais yi mobilisé wu ci jàmm. Naam, ay tappale am na ci organisation bi. Mais ñu dem duma leen duma yu leer nañ, ku nekk delluwaat sa kër. Togg sab reer, toog di déglu résultat yi. Kon nag bu ñu fi nekkee di jéem a contesté. Ñoom nee nañ Dakar lan perdre ak Ziguinchor. Ça veut dire que ñi ngi waajal pour jéem a contester seen défaite à Guédiawaye.
Ak Kaolack aussi, instant bi am na coow ci département bi.
Ñi ngi jéem a contester seen défaite à Kaolack. Ñi ngi jéem a contester parce que waxaguñ ko, mais ca lañ jëm.
Instant yi Kaolack ñee nee na ñoo gagné, waa Kër Serigne Boub Youssouf Bengelloune nee na moo gagné département bi, Pape Demba Bitèye nee na moo gagné département bi.
Voilà, léegi nag ñoom commune bi moom xam nañ ne Serigne Boub gagné na ko. Mais ñoom ay waxi département la ñuy wax, xam nga luñ cay jublu. Mooy dañuy jéem a wane ni am nañ ay département yoo xam yaakaar nañ ni mën nañoo tappale bay wax ne ñoom ñoo ko gagné. Xam nga lu ma lay xamal? Ñàkk nañ Dakar. Ñàkk nañ Géejawaay. Ñàkk nañ Thiès. Ñàkk nañ Diourbel. Ñàkk nañ Kaolack. Ñàkk nañ Ziguinchor. Yii keneen ku la wax lu dul lii, ci tappale la nekk, te loolu fitna dong la nar a yee ci réew mi. Am nañ defet, nañ ko nangu dem liggéeyi waat. Parce que ñàkk ba noppi ñànki baaxul.
Baaxul.
Loolu laay digal waa Benno Bokk Yaakaar, di ko ji, di ko digal président Macky Sall. En 2012, Serigne Mbacké Ndiaye dañu woon Ablaye Wade: ñàkkoo élection yi, ñàkk nga waaye neel ñàkkuma. Sénégalais yi ni ab boo xam ni ab général la, Mamadou Niang, ne ko président ñàkk nga. Parce que loolu mooy dëgg. Léegi gis nga fi mu toll nii, bu ñu toogee dafa ne ñoom ñoo ci nekk, dañuy jaay doole fii, sénégalais yi wax ne par force ñoom ñooy gagné. Ils ont perdu. Boo ñàkkee ci élection, da ngay dem wutiwaat, da ngay rootiwaat. Rootiwaat nag mooy xool li tax sénégalais yi mere la. Te man jàpp naa ne am na lu ma ci jàngat ci élection yi, lu tax sénégalais yi def lii nu def parti au pouvoir ak li mu àndal.
Ci jàngat boobu noonu, est-ce que mën nga ñu ci may tuuti rek lan moo waral lii?
Waa, li ma jàpp man mooy réewum Sénégal boo koy jiite da ngay xam sénégalais yi ñooy kan. Am réew mënoo leen a jiite te xamoo leen.
Dëgg la.
Te man Macky Sall 2012 ba léegi, man jàpp naa ne xamul sénégalais yi. Ni muy doxale, un, xamul sénégalais yi. Ñaar, jàngul ci li nga xam ne moom mooy li taxoon Ablaye Wade ñàkk nguur gi. Parce que nit boo wuutoo nit ba xam li tax mu ñàkk, man damaa jàpp ne bu dee boroom xel nga, da ngay jàng ci li nga xam ne moom moo taxoon moom mu ñàkk, nga mën koo moytu. Waaye Macky Sall daa waroon nee na Sénégal 2010, 2011 ba sénégalais yi xam ne moom mi xëy na mën naa yor réew mi. Mu xool li metti sénégalais yi, mu bind ko ci programme am, xool li tax sénégalais yi bàyyi Ablaye Wade. Mu gagné Ablaye Wade 2012, ñëw la Ablaye Wade doon def ba ñàkk nguur gi, mu kon ne di def loola ba situation ba Ablaye Wade nekkoon mu nekkaat ci 10 ans après. Ablaye Wade mi ngi jël pouvoir bi en 2000, nekk ci jafe-jafe carrément en 2010, muy 10 ans. Macky Sall xam loolu ba xeex ak moom ci 2 at yi ko dese ba gagné ko. Kon man jàpp naa ne bu doon man liñ naan ma pouvoir day rendre fou. Boo jëlee nguur da ngay mel ne ko dof. Mais man jàpp naa ne daa waroon a jàngat ci lim defoon Ablaye Wade pour loolu moom kenn du ko mën a def. Mais lam defoon Ablaye Wade lañ koy def, parce que les mêmes causes produisent les mêmes effets. Fexe na ba erreur yi Ablaye Wade defoon yépp defaat na ko. Benn arrogance bi nga xam ne moom la waa PDS nekk woon entre 2010, 2011, 2012, 2009, année yooyu yëpp, ñëpp peuple bi yëpp naan Ablaye Wade ak ñoom àndal dañoo arrogant, ñuy jaay doole. Macky Sall mi ngi def la même chose wala mi ngi def pire. Macky Sall mi ngi def la Ablaye Wade doon def, mooy di guerre ay électeurs, yaakaar ne mën nga leen a jox ay alal pour ñu voter la. Loolu Ablaye Wade def na ko fi te jëriñu ko dara. Abdou Diouf def na ko fi te teewul mu ñàkk en 2000.
Beneen bi mooy scandale yi bi Abdoulaye Wade di jeexal nguuram en 2012. Scandale yi dafa bari woon. Fu nekk ñuy jàpp ne nit ñaa nga ña ngay luubal alalu askan wi. Mu jàppale leen ñoom ñëpp, kenn tëju leen ci kaso bi. Abdoulaye Wade sax ko tane, am na ci benn benn sax yu mu doon tëj moom. Macky Sall ci nguuram scandale yi di tegaloo ba ci bi ñuy waaj a dem élection, un mois avant élection yi, scandale yi tegaloo, ñu naan Lonase, Poste, SAR, fépp ñu fay gis ay trésor de trésor, nga xam ne sax kenn daaw fa dégg ay scandale yu mel noonu, nga xam ne ñoom ñoo yore alalu réew mi. Yooyu yëpp am te benn jéego Macky Sall du ko ci def, amul kenn ku jege Macky Sall ku ne ci kaso yi. Sénégalais yi kon gis Macky Sall mii mi ngi yàqte seen xaalis, mi ngi jël aussi alalu sénégalais yi di dem di ko jox tubaab yi, di signer ay contrat ci suñuy alal, suñuy ressources naturelles, di def lu ko neex. Moom Macky Sall moomu, ñu gis crise malienne bi, parce que ñun Sénégal ak Mali benn peuple la.
Peuple la.
Ñu gis ni ñun lu wokk maliens yi dañuy xuri ñun Sénégal. Macky Sall ànd ak Emmanuel Macron pour ñu xiifal maliens yi, pour ñu jaay doole maliens yi ci intérêt France, pas ci intérêt maliens yi. Kooku ku yaakaar ni méttiwul sénégalais yi rek da ngaa xamul. Ndaxte sénégalais boo jël, am na xaritam bu nekk Mali wala mbokkam bu nekk Mali. Ñu nekk même peuple bi. Lu ñu am bokk ko ak sunuy mbokk malien, parce que tubaab bi rek moo ñu divisé, waaye ñoo bokk réew.
Ñoo bokk réew.
Kon nag Macky Sall, bu ñu gisee mu bokk ci ñoo xam ne dañuy dem xiifal maliens yi, ne nañ tëj seenum réew, bu kenn wax ak ñoom, bu fa benn avion wàcc, bu fa kenn yóbbooti suukar ak ceeb, bu fa kenn commerceeti ak ñoom, pour bëgg leen a xiifal, pour que ñu nangu Emmanuel Macron noot leen, nanguwaat seen alal, teg fa koo xam ne dana nuroog Macky Sall wala Emmanuel Ouattara, pour que ñu mën a continuer di noot maliens yi comme ni ñuy noote sénégalais yi ak ivoiriens yi. Macky Sall bokk ci projet boobu, jiite ko. Macky Sall moomu, sénégalais yi dajaloo ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu ànd ak seeni kilifa diine ak seeni kilifa aada. Moom Macky Sall moomu dem wax ay député ni leen rejeté leen proposition de loi bi ci ay tappale, parce que nañ ko rejeté, loi bi waxul loolu, te sénégalais yi duñu ay dof. Ku yaakaar ne sénégalais yi mën nga leen a nax, da ngay nax sa bopp. Macky Sall ci boppam bu yaakaare ne sénégalais yi dañoo dof, sénégalais yi ñoom ñi ngi wuti pexe yoon ko faje moom. Kon nag sénégalais yi dañoo wax ni ñoo moom ñun sunum réew. Tubaab yi am nañ droit lawal ngóor jigéen ca seeni réew, ndax ñoo moom seeni réew. Waaye ñun am nañ droit ñun ne sunum réew ngóor jigéen du fi law. Dañoo bëgg a aar suñuy doom, aar suñuy sët, bu ëllëgee ñuy yaakaar yërmande Yàlla, parce que nag ngóor jigéen moom la Yàlla gën a sib ci àdduna. Waa léegi nag ñu dem rejeter proposition de loi boobu nga xam Ànd Sàmm Jikko Yi moo def plaidoyer bi, ay député ñëw jël ko ci seen loxo, parce que député rek moo mën a def proposition de loi. Waaye xam ne sénégalais yi lii mooy seen càkkutéef. Groupe bu député boo xam si Mamadou Lamine Diallo moo leen jiite ñëw toog ak Ànd Sàmm Jikko Yi mi yore plaidoyer bi, ñu dem yóbbu ko Assemblée nationale. Waa bureau Assemblée nationale rejeté ko ci ay tappale, alors que loi bi daani pour nga rejeté ko, ñaari critère rek moo tax nga mën ko rejeté: mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku mu woroo ak sàttu réew mi ak loi réew mi, te loolu amu ci, parce que ñun dañuy soppilu rek, gën a leer rek benn article bu tudd 319 alinéa 3 ci code pénal bi, pour que comme nee nañ acte contre nature ak acte impudique, magistrat yi àtte, le juge pénal, ku mu jàpp da lay bàyyi, parce que nee na leerul. Maître Sidiki Kaba mi nga xam si mooy avocat góor jigéen yi ni tamit kenn terewul ngóor jigéen Sénégal, te ñun nag réewum jullit lañ ak réewum chrétien, ñaari diine yépp di bañ ngóor jigéen. Même ñi nekk ci bois sacré bi dañuy bañ góor jigéen. Waaw, léegi boobu critère kon ñun respecté nañ ko. Beneen critère biñ ko mënoon a dàqe mooy buñ ko voté woon muy yokk alal ci gafaka réew mi, te loolu amul, parce que ñun li ñuy sàkk pour ñu voté ko du yokk dara ci alalu réew mi. Kon ñu dàq ko ci ay tappale. Sénégalais yi toog gis ni tappalekat kon ñoo leen jiite. Waa sénégalais yi bu ñuy voté duñ voté waale loolu. Ñu gis président boo xam day jaay doole. Macky Sall, ku bëgg a marché mun la doo fi marché. Wut ay policiers yoo xam danga yokk lim bi, yokk limu gendarmerie, daal di dem jël ab gendarme moom ci ay moroomi gendarme moom ki mu dénk gendarmerie nationale bi, ki mu ko dénk, ñoom nee nañ luñ ci carrière am dong moo ko intéressé, lépp lu ko Macky Sall def loo dina ko def. Mu ne ko yow dumaal ma sénégalais yi, te sénégalais yi moom seenum réew bëgg a nekk ay doxandéem ci seenum réew. Macky Sall, ku bëgg a marche te constitution bi may la nga marche, mun la doo fi marché. Waa léegi nag muy jaay doole, mais sénégalais yi nag am nañ droit nag ni Macky Sall mii fatt nañu.
Macky Sall fu mu ñu demal? Macky Sall réew mi doon na ko ci ay maamam, doon na ko ci ay waajuram. Pourquoi mu bëgg ñoo fatt ci réew moom? Ñun sunu surga la. Ñun ñoo ko fal pour mu liggéeyal ñu, ba doon mu bëgg ñoo jaay doole ci sunum réew. Ñu jox ko sunu man-man ak sunu sañ-sañ. Mu bëgg ñoo jaay doole. Léegi bu ñu jëlee sunuy carte, kon il faut ñu won ko ni moomuñu. Loolu rek la Sénégalais yi def. Dëkk yu ndaw ndawaan yi dong la gagné, parce que foofa ndóol gaa metti. Ñu dem tuur fa alal ba tax ñu gagné. Mais même dëkk yooyu, boo leen dégloo, dañ naan la ñii defuñu fi dara. Waaye nag maire bii fi dëkk sama mbokk la, wala maire bi sama xarit la, wala sama maire bi fayal na ma sama facture, wala defal na ma leen, loolu tax ñu votel leen. Waaye dëkk yu mag yi nag, tuur fa alal ju tax ñu votel la yombul. Loolu moo tax dëkk yu mag yi duñ ko voteel. Lii rek mooy jafe-jafe bi. Léegi nag man li ma jàpp mooy bi ma leen dégloo ñoom, xëy na nag bàcc yi daa metti moo tax ñu waxee neen waxe ñoom Seydou Gueye. Mais jàpp naa ne jàngat biñ ci war a def mooy ñu xam ni sénégalais yi mer nañ, te sénégalais yi bu ñu meree, ça veut dire que dañ leen a tooñ. Ki waa ki ñi jéem a génn Macky Sall ci lii nag, dañuy nax seen bopp, parce que loolu amul. Parce que ñoom ñoo ni woon élection bi du élection locale, élection nationale la. Mahmoud Saleh moo ko wax ni ñun bu ñu gañee élection yi, naam constitution Sénégal mayul Macky Sall mu présenté waat en 2024, mais suñu gañee élection yi dañuy forcer dem présenté waat. Macky Sall day présenté waat. Nee na woon boobu condition lañ teg. Kon boobu moom léegi nërmeel na. Kon troisième candidature Macky Sall moom féete na boor. Kooku moom kenn waxatu ci. Kooku moom leer na ñëpp ni Macky Sall moom mënatu la doon candidat 2024. Loolu élection bi réglé na ko. Kon sénégalais yi réglé nañ seen bopp ay coow, parce que loolu bu ñu ko deful woon, ay xeex la naroon a jur en 2024. Parce que 2024 Macky Sall, comme constitution bi dane kenn mënta aaye ayewaat ñetteelu yoon. Kon bu bëggoon a ayewaat ñetteelu yoon, dañuy taxaw xeex ak moom. Mais élection bi dimbali nañu ba xeex du am, incha Allah, parce que Macky Sall ci boppam wóor na ko ni mënta doon candidat en 2024, parce que arrogance weesuwul yow nga jiite ñu, constitution bi ni yow benn ay bu xasee am ba tegaat ca geneen ay, mënoo ayewaat ba ngay campagne pour
Allo.
Nga ne du ma ne waaw, du ma ne déet. Xoolal mu gi arrogance. Sénégalais yi nag, kon bu ñu amee occasion régler problème bi sans xeex am, parce que ñun réewum jàmm lañ, suñuy carte rek lañ am. Kon nag lii ñu def moo gën, parce que day permettre mu régler problème bi te coow du am.
Dëgg la.
Kon sénégalais yi bëgg jàmm tax ñu voté nii. Xam nga dañu bëgg jàmm tax ñu voté nii. Dañuy bëgg 2024 benn coow bi am. Macky Sall du ñemee présenté wu. Loolu moo gën. Mais bu ñu voté woon jox ko mu gagné, lam naroon a andi mooy ay sénégalais ñoo naroon a dee 2024, ndaxte ay xeex dina am. Alhamdulilah, kon nañ sant Yàlla ci élection yi ni mu tëddee, ndaxte élection yu jur jàmm la. Résultat yi nu am da nekk résultat yu nar a jur jàmm ci réew mi, ndaxte léegi ku ne xam nga sa bopp. Macky Sall xam na boppam, opposition bi xam na boppam, ñi ci tuddee woon seen bopp méga coalition te am zéro ci bureau de vote yu bari xam ngeen seen bopp. Ñi nga xam ne dañ ne woon ñoo yore doole ji te bañ demee ñu duma leen duma yu méttee métti, ku ci mel ni Diouf Sarr xam na boppam. Ñi nga xam ni dañoo yaakaaroon ni ñoom mën nañoo noot seen askan nu mu leen neexe, ku ci mel ni Idrissa Seck à Thiès, ñu gañe ko ca bureau de vote am, ci koo xam ne département bi kenn mënu ko fa woon a gañe ci benn bureau de vote. Idrissa Seck dem ci bureau de vote am, ñu gañe ko fa ba noppi yuuxoo ko ci bisu élection bi.
Sa nekkul aussi lu mu jël position ci diggante bi mu transhumé moo ko def lii.
Mais waa Thiès danoo faj mer. Xam nga lan mooy faj mer? Bi Idrissa Seck dee ci Macky Sall, tuddee seenu ànd mburoog soow. Sénégal gépp dañoo taxaw ne waa Thiès ay warkat lañ.
Di leen tooñ, di leen
Xas waa Thiès. Te waa Thiès defloo wuñ Idrissa Seck li mu def. Te Idrissa Seck bi mu koy def, waxtaanu ci ak waa Thiès mi ko may doole ci politique, parce que Idrissa Seck bu du woon ak waa Thiès sax du doon dara. Waa Thiès lu mu doon moom Idrissa Seck ñoo ko def ci moom. Ndombay tànk bu mu am, waa Thiès ak ko may moom Idrissa Seck. Kon su demee di jël décision bu rëyee noonu, man jàpp naa ne bu respecté woon waa Thiès da ciy waxtaan ak ñoom. Idrissa Seck dem def lu rëy noonu sans mu waxtaan ci ak waa Thiès, mais waa Thiès ni kii daf ñoo yëpp, ba tax Sénégal di wax ne ay nitu Thiès day wor, nitu Thiès transhumant la. Te ku xam taarixu Thiès ak xeex yi am Sénégal yëpp, Thiès ñoo nekk au cœur des grands combats.
Jàpp Kajoor ak foofu.
Waaw, léegi nag xeex Thiès googu, il fallait ñu laver leur honneur, won seen mbokk sénégalais yi que ñoom duñ ay traître.
Waaye nag mën nañoo am ku nekk ci seen biir ku nekk traître. Loolu moo tax Idrissa Seck, loolu mu def, il fallait waa Thiès sanctionné ko. Moo tax ils ont perdu. Babacar Diop, Thiès kenn xamu ko fa.
Waaw, Babacar Diop waay.
Babacar Diop dafa bénéficier wu ci vote sanction. Tey jii ku mënoon a jiite liste Yewwi Askan Wi da ngay gagné.
Ci dëkk yi.
Parce que Idrissa Seck lan sanctionné. Du c'est pas la victoire de Babacar Diop, mais c'est la défaite de Idrissa Seck. Ku fa mënoon a nekk, ku Yewwi Askan Wi mënoon investir, da ngay gagné. Loolu la Babacar Diop xam. Moo tax am ku ne ma: Babacar lu muy wuti Thiès, moom foofu mënu faa gagné. Ma ne ko da ngaa xamul rek luy contexte bi. Babacar moo la gën a xam ne bu doon moom kese la ñëw samp ndëndëm du gagné. Waaye Babacar day bénéficier ci vote sanction boo xam ni moom day taxawee ne rek ñu ñëw jox ko pouvoir bi. Waaye ka nga xam ne mooy mbëkkanteeg waa Thiès, c'est pas Babacar, c'est Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara mi nga xam ni moo wone ab arrogance, wone ak reewande. Ñëpp gis ko ci dernière phase pré campagne bi, muy wax waxi dof, di menacer nit ñi, di génne ay xaalis di millions yu bari, di ko lim ni moom indi na ko Thiès, di ñàkkal fayda waa Thiès. Kon waa Thiès loolu lan sanctionné. Bu dee nag Ziguinchor la, mais Ziguinchor ku xam-xam ni wax dëgg Yàlla ku ci nekk da nga am fief. Nan la Ablaye Balde wala Benoît Sambou mën a gagné Ousmane Sonko à Ziguinchor? Loolu waxi dof la. Yow, Ousmane Sonko nekk le troisième d'une élection présidentielle, ka nekkoon deuxième dem ca mburoog soow ma, moom kon muy chef de l'opposition, ñu koy waajal ñoom waa Casamance pour mu jël réew mi. Nan lañ koy fragiliser? Loolu xel mënu ko dara. Ah, nan ngay amee sa mbër di ko waajal pour mu jël réew mi? Élection locale am nga war koo gën a dooleel, nga koy ñàkkal fayda.
Loolu moom xel yan.
Te ci diggante bi dara amu fi lu mu def lu tax nga war koo ñàkkal fayda. Au contraire, benn coow fi jaar, muy coow Adji Sarr.
Adji Sarr.
Te Adji Sarr, ñoom waa Sud yëpp dañoo gëm ni dañ doon jéem a jaay doole seen doom pour écarter ko 2024. Ñoom ñëpp ñi ànduloon ak moom sax mujj ànd ak moom. Benoît Sambou mii tey doon xëccoog moom Ousmane Sonko, biñ ko bëggee jaay doole, génn na communiqué moom d'accord ci liñ bëgg a def Sonko. Ak yeneen cadre ya nekk Casamance, parce que ñemewuñu woon def leneen. Parce que sentir dañ ni toute la Casamance était derrière Sonko. Waa léegi kon léegi lan moo fi xawaat ba waa Casamance mën a bàyyi Sonko? Xam nga nit ñi, man damay toog ci ak ba def ne dañoo teg nit ñi ay dof. Mais non, c'est-à-dire c'est extraordinaire quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire lan la, lan ban raison la Casamance mënoon a lâcher Ousmane Sonko? Lan ban argument lañ mën a teg ci table ji? Moo tax bi may déggee ay dof naan ma Sonko c'est probable que mu ñàkk Ziguinchor, man leen bu ko ñàkkee rek dañoo defi tappale. Waaye bu dee dañoo bàyyi waa Casamance ñu voté normalement, da leen di wulli wulli yi métti Ziguinchor, wulli leen wulli yi métti département Oussouye, wulli leen wulli yi métti département Bignona. Te loolu la urne yi wone. Kon nag nañ bàyyi seen tappale yi. Mag du dawal mbege. Mag du dawal mbege. Xam nga Macky Sall, ku koy wax dëgg loo koy wax? Macky Sall, bàyyil sa jaay doole bi. Man su ma doon digal Macky Sall, xam nga lu may def? Gis nga, premier Sénégalais dañoo bëgg liberté. Sénégalais day contre injustice. Sénégalais bëggul koy jaay doole nit.
Dëgg la.
Man su ma nekkoon Macky Sall, dama naan ko ku bëggati marche, bàyyi ko mu marche, parce que constitution bi moo may ku bëgg a marche mu marche.
Ñu bàyyi Sénégalais yi daal.
Damay bàyyi. Gis nga, man su ma nekkoon à la place de Macky Sall, damay créer une brigade d'encadrement des manifestations publiques. Loolu laay créer, damay créer une brigade d'encadrement des manifestations publiques. Bu ko defee, yow ñooñu doo leen yóbbu ci lenn lu dul ñoom ku war a marche rek ñu dem encadrer la. Parce que mu gisaguma fi benn marche bu am coow.
Bu am coow.
Bu ko defee jàmm ne ñooy ku ba noppi ni préfet Dakar ak yeneen préfet ci région yi, ku leen mën a jox ab demande encadre, autorisé leen ko.
Autorisé ko, ok.
Bu ko defee jàmm ne nooy, parce que marche yi yim gën a ragal yépp Dakar la am, amul ci région yi. Ku bëgg a marche nga bàyyi ko mu marche. Gis nga, bu yàggee dañuy dem ba marche yi day sàppi nit ñi ko. Mais Macky Sall loolu la nanguwul. Man damaa gëm ni nañ marche bés bu ne, mais man dama leen di encadrer rek ba coow am. Ku bëgg a marche ma bàyyi la nga marche. Man loolu laa gëm ni bokk na ci li mu war a njëkk a def moom Macky Sall, bàyyi jaay doole bi. Li constitution bi may Sénégalais yi mu bàyyi leen ñu koy def. Beneen bi mooy sunu alal ji ay ñu ànd ak moom di yàqate, Macky Sall fexe ba ku yàqate sunu alal ñu tëj la ci kaso bi.
Mu bañ a làq kenn. Won Sénégalais yi nii la ma doon def avant erreur la woon. Waaye désormais képp ku sàcc seen alal dinaa ko danaa bàyyi justice def liggéeyam. Beneen bi mooy justice bii nga xam ne moo ci ni rëj. Nekk le président du Conseil supérieur de la magistrature. Di jàpp ku ko neex, di bàyyi ku ko neex, yore ay procureur am di leen manipuler. Loolu aussi, man su ma doon Macky Sall, réforme bi may def mooy damay génn samay seppi sama loxo ci justice bi. Def une justice indépendante, boo xam ne damay bàyyi juge yi di nommente ci seen biir. Bàyyi juge yi di atte kun bëgg a atte. Sa jabar sax bu defee dul yoon, nga bàyyi juge yi ñu atte ko. Te doo woo benn ministre de la justice naan ko defal ma lii wala bul ma defal lee. Mu génne ministre de la justice ci justice bi tamit. Loolu Macky Sall réforme la boo xam bu ko fi bàyyi woon, woy wu rëy lay doon pour moom.
Boobu leer na.
Beneen bi nag mooy Macky Sall xam ni le bilan matériel est important, mais le bilan immatériel est plus important que le bilan matériel. Maanaam nit nga jox ko gëddaam. Nit gis ni yaa ngi doxal mbir mi ci yoon. Nit ñi gis ni yow nekkoo fi di am kumba am ndey ak kumba amul ndey, di bot di compter ci Sénégal. Nga nekk fi doo salfaañe ak yelleefu doomu aadama yooyu moo gën a intéressé nit ñi ngay tabax ay pont ak ay échangeur ak di defar ay terre. Lim defar ci Sénégal bëri na. Ku waxal Yàlla da ngay gis ni mi ngi defar lu bëree bëree.
Jéem lu bëri, dëgg.
Loolu la ñuy wax le bilan matériel. Loolu def na ci lu bëri. Waaye su xoolee dina gis ni Sénégalais yi malgré loolu kontaanoon ci moom, kon dafa échoué sur le bilan immatériel. Kon nag foofu la war a def ay effort, parce que nag ñun le bilan immatériel est plus important pour nous, parce que sénégalais di reere fonde chaque jour ba noppi garder dignité am moo gën ñu bafouer dignité am ba noppi di ko defal ay pont en or. Loolu laa gëm. Macky Sall nag loo tax man la day jiite sénégalais yi te xamu leen. Voilà, lii daal mooy sama jàngat.
Loolu leer na. Léegi jàngat bi ñuy tëjee rek mooy lan ngay ñaax nag ñi nga xam ne ñoo gañe yenn local yu bëri fii ci Sénégal, rawatina kujje gi, ndax liggéey bi la ñuy xaar?
Li nga xam ne moo Merci. Loolu mooy question bi ëpp importance nag ci liñ doon wax depuis le début. Gañe yomb na, waaye ñi tax nga gañe am yaakaar ci yow, nga fexe ba seen yaakaar du tas, moo gën a jafe. Ndaxte élection bi li ci bees mooy jeunesse bi dañu voté massivement. Te jeunesse boobu voté massivement dañoo am problème mu xëy. Jeunesse boobu dañoo am problème mu jàng. Jeunesse boobu dañoo am problème mu encadrement. Jeunesse boobu dañoo am problème employabilité. Jeunesse boobu dañoo nekk ci ay université yoo xam ne jàng amu fa. Jeunesse boobu dañoo nekk ci ay écoles yoo xam ne baaxul. Jeunesse boobu seeni waajur dañ leen di gis ñuy souffrir, mënuñu añ, mënuñu reer, di gobar jaasi. Jeunesse boobu dañoo gis ni chômage bi élevé na. Léegi nag ñooñu ku ñu mën a fal, bu ñu gisee ni yow lin la fal gisuñu benn coppite am ci seen dund, lan la faloon dañ koy rocciwaat. Surtout que ñoom jeunesse bi dañoo fal ay jeunes. Faluñu ay màggat. Boo xoolee maire yi nga moom lañ fal, ñoom ñëpp ay jeunes lañ. Kenn ci ñoom amul 50 ans. Barthélémy Dias amul 50 ans. Te politique dañ naan ku matalul 50 ans xale nga. Barthélémy Dias amul 50 ans. Ousmane Sonko amul 50 ans. Mayekor amul 50 ans. Boo jëlee le jeune Samb de Yoff qui a battu Diouf Sarr amul 50 ans. Boo jëlee Ahmed Aïdara amul 50 ans. Boo jëlee Babacar Diop amul 50 ans. Ñoom ñin fal ñëpp ay xale lañ. Pour jël quelques exemples, mënoon na maa continuer lim. Dëkk yi bari ka fa gagné amul 45 ans. Kon nag ay xale ñoo dem fal seen moroomi xale. Kon nag ñoom dafa am lu ñuy xaar ci ñoom. Mooy ñu am taxawaay bu mat sëkk. Li nga xam ne moo metti woon xale yi mooy ger bu metti bi ak pasar pasaree alalu réew mi. Bu leen ci kenn dégg. Bu kenn dégg maire yi nu fal ñuy jaay suufu askan wi wala di dem di lënkaloog ay entreprise étrangère pour di nguuru. Bu leen kenn dégg ci jaay suuf ci loo xam ne du intérêt askan wi. Bu leen kenn dégg ci ger. Bu leen kenn dégg ci yàq budget, seen budget yi nga moom lañ leen di voteel. Bu leen kenn dégg ci ay tappale. Nañu wone xarañte bu mat sëkk. Dem de, puisque nous sommes dans la communalisation intégrale, ñu fexe ba am ay carnet d'adresse yoo xam ne leen permettre ñu wuti ay investisseurs, ñu ñëw ku nekk sa gox investir fa.
Jàppale xale yi, jàppale mag ñi, def ay programmes yi yoo xam dina tax nit ñi gis seen bopp selon les compétences qui sont transférées. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, parce que leer na ma ne du yomb ci ñoom ci 2 at yi.
2 at yi.
Fii ak 2024, Macky Sall day def politique politicienne, du leen may dara. Mais tamit ku ci yëkkati lu leer, nga waxtaan kook askan wi ba ñëpp yëg ni li nga bëgg a def baax na.
Askan bi accompagné.
Su askan wi xamee ne yow Macky Sall moo la bloqué, daal la muñal lii tee nga def ay résultats. Kon askan wi boobaa daañ la muñal 2 at yi. Bu ko defee, bu 2024 ñu jëleel la fi Macky Sall, andil la président bu lay permettre nga doxal li nga bëgg ci sa 3 at yi la dese. Kon ñoom nañ xalaat seeni projet teg, li ñu war a def yépp ñu xalaat ko teg, wuti alal ja bu dee am na lenn lu ca Macky Sall di yàq ci nguuram, parce que foog nga collaborer ak état pour nga mën a def ay résultats.
Dëgg la si sa gox.
Bu Macky Sall élevé wul, jël ay grandeur, jëm jéem leen a bloqué comme ni mu doon def Khalifa Sall à Dakar. Barthélémy Dias lu mu yëkkati mu ne ko tegal ci suuf. Comme Khalifa Sall dafa bëggoon def, par exemple, pour donner un exemple, parking payant ci place de l'Indépendance, parking payant souterrain boo xam ne du yàqal dara waa Dakar. Te ku ñëw di nga am foo gaare sa oto. Parce que place de l'Indépendance bi mi ngi ni fi yëng te jëriñul dara, place publique lañ ko def te presque kenn du fa toog lu dul ay dof fa fay toog. Kon nag léegi buñ ko defaraatoon ba mu baax, def ko parking souterrain boo xam si ci kaw dañ koy aménager ba mu rafet, def ay fleur, te du tee ku ñëw dugg ci biir tunnel bi nga gaare sa oto. Loolu projet bu baax la. Bu leen neexee tam ñu def ko projet parking à étage. Au lieu ñu def ay fleur ci kaw, ñu def ko plusieurs étages. Ku bëgg a gaare gaare, ñu def ko parking bu moderne bu mucc ayib. Kooku bu tey jii bu ko Bart kële ba mu ko bëggoon a def, Macky Sall dafa taxaw ne du fi amee. Bu fekkente Ablaye Wade, la même chose, moom it bloqué na fi Khalifa Sall ne ko doo ko fi defee. Léegi nag buñ bu ñoom ñii, bu Barthélémy Dias ñëwee, parce que nee na moom lu Khalifa Sall tegoon lu baax dina ko def, dina ko def tout pour def ko ba noppi def lu Khalifa Sall deful woon. Su Barthélémy Dias ñëwee di def loolu, population bi yëpp gis ne ñi ngi koy xañ mu def lu baax pour ñoom, Macky Sall boppam lay yàqal. Ndaxte population yi daa nga xam ne kon Bart dañ koo bloqué. Buñ ko bloqué nag, dañ naan ko muñal 2 at yi. Bu 2024 day bokk ci critères yi tax ka Macky Sall teg, parce que Macky Sall mënta nekk candidat 2024. Kam teg pour mu wuutu ko. Kon bu boobaa moom Barthélémy Dias, sénégalais yi dañ koy jàppale, moom ñam àndal ñu jox leen réew mi. Maanaam pas forcément moom mu nekk candidat, mais ñoom ñi nga xam seen mouvance dañ leen doon bloqué. Kan jiital te déggoo ci, bañ a féewaloo. Loolu tamit c'est très important, parce que bis bu ñu féewaloo ñoom Yewwi Askan Wi, ñu xëy dégg ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko jàppante nañ, wala Barthélémy Dias ak Khalifa Sall jàppante nañ, wala Khalifa Sall ak Ousmane Sonko jàppante nañ, maanaam ñuy xiiroo seen biir. Bis bu askan wi déggee ne ña ngi koy def, ñoom dee nañ. Ñoom àndandoo lañ man wane ni seen intérêt taxu leen a jóg, mais intérêt Sénégal moo leen tax a jóg.
Mais gisoo ne élection présidentielle munuñ tasaaroo?
Dama ni bu ñu tasaaroo, dana ci am ku sacrifier boppam. Ça dépend ca la ñuy tasaaroo. Bu dee tasaaroo ba sénégalais yi toog di seetaan, xool kan moo njëkk a posé acte yi tax ñu tasaaroo. Parce que tasaaroo bu amee rek, fokk am coow bu ko waral. Sénégalais yi dañuy àtte ba boobaa. Ku ca tooñ, sénégalais yi dañ lay écarter, tegale na le dooleel ki nga xam ne moom lañ tooñ ci tasaaroo bi. Kon ku ca def yëfu njombe, sa bopp doo ngay yàqal. Sénégalais yi duna ay dof. Encore une fois, sénégalais yi actuellement, ñi jàng ak ñi jàngul, seeni téléphone la ñu yor. Lu xew Washington, bala moo mat 15 minutes, Ñëpp jot ko ci téléphone yi.
ñu xam ko.
Ka nekk ca Barkédji, ka nekk ca Kidira, ca frontière ba, daal di jot léegi ne am na lu xew ca Washington wala am na lu xew ca Tokyo.
Dëgg la de.
Waaw, kooku nag kon mën nga koo nax yow. Ki jàng ak ki jàngul, kenn mëntu la nax kenn, parce que lu xew lépp léegi ñëpp jot ci. Kon nag man jàpp naa ni ku ci muus da ngay bañ a da ngay fexe ba sénégalais yi bañ laa mere, parce que Macky Sall lii ko dal lu leen dul lu sénégalais yi ñoo ko mere. Bala maa dee ma dégg waa APR yi ak ay tappalekat yu mel ne ñoom naan noo Macky Sall dina sanctionné ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Mu leen Macky Sall kay boppam la war a sanctionné, parce que moom moo ñàkk. Ñu mel ni ku ci bëgg génne Macky Sall, mais Macky Sall kay au contraire am na ñoom moo leen tooñ. Man xam naa ay maire yoo xam ne, wax dëgg Yàlla, dañ leen a sanctionné parce que Macky Sall lan mere, waaye du ñoom ñoo def la tax ñu daaneel leen. Élection bi élection référendum la woon. Mooy ñi ànd ci li Macky Sall di def ak
ñi àndul si li muy def.
Allo.
Macky Sall ci boppam moo nekk au cœur de cette défaite. Moom moo ñàkk, moom Macky Sall. Kum ko jiiñ dalaa yab rek.
Macha Allah.
Waaye ñim àndal, bu ma doon mooma, da leen fiy bàyyi. Bu dee rek ñàkk élection rek a tax mu nar leen a dàq, kon na leen fi ba, parce que élection yi ñoom taxu ñu moom mu ñàkk. Moom ci boppam la Sénégalais yi won ni moomuñ. Kon nag jàngat bi mu ci war a def mooy mu soppi doxalin. Xam ne Sénégal boo leen dee jiite, da nga leen di wekk. Sénégal doo leen jiite ci jaay doole, te Macky Sall 2012 ba léegi ci jaay doole la nekk.
Am na solo.
Kon nag man lii mooy sama jàngat ci li nga xam ne moom moo am, moo tukkee ci élection dimanche 23 janvier 2022.
Macha Allah, macha Allah, monsieur Dame Mbodj, ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax sa waxtaan bi am na solo, waaye tamit li nga jàngale am na solo, te lépp day wane ne rek ñoo bokk Sénégal. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man awma kenn ku may compte wala ku may àndal ndax man politique yaakaaruma ci kenn lenn. Lépp lu ma doon am ci Sénégal gi, ay sénégalais ñoo ma koy jox, waaye dama ko yaakaar ci keneen. Élection locale yi ànd moo nag kenn, nekkuma ci woon benn ci benn liste, waaye nag damay jàngat parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te man en tant que leader d'opinion nag dama am sama xalaat ci réew mi, te kenn mënu ma koo bañal, te waxaguma fi loo xam dan ma cee xeeb.
Dëgg la.
Te it waxaguma fi lu duma Yàlla, duma yonent bi, mais waxagu naa fi ay pronostic yu bari yoo xam ne na ma ko waxee la mujj amee, ndaxte damay déglu sénégalais yi.
Si moo am.
Man fii maa taxawoon ne Diouf Sarr mënta gañe Barthélémy Dias.
Seetaan nañ ko ci télé.
Nii la ma leere woon naññ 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 ni Diouf Sarr mënta gañe Barthélémy Dias. Yàlla xam na ko. Man ñi ma ci xam ñëpp xam nañ ni nii laa ko doon waxee, te dama doon wax ni mën naa cee teg man. Naam, booba sax tappale yi bari na di présenter Barthélémy comme un politicien impoli. Naan Barth daa impoli, mais ban réewande la Barth wone? Nii dañuy jaawale am fit ak réew.
Ak réew.
Barthélémy dafa am fit mais réewul. Mais fit nag boo ko amul doo mën a xeex ci politique.
Waaye c'est vrai de Sénégal ba
Te it sénégalais yi, sànq dama am ku ma wax, ma ne ko sénégalais yi duñ ànd ak koo xam ne xamuñu fu mu jëm. Boo xoolee ñu bari ci ñi doon xëccoo Dakar ak yeneen régions yi sax d'ailleurs, mais sénégalais yu bari ànd ñoo ak ñoom parce que xamuñu fu mu jëm. Xam nga, bu fekkee ne yow kenn mënta wax pouvoir nga bokk wala opposition nga bokk, mais ku ànd ak yow fu muy nu muy ànd ak yow te xamul foo jëm.
Waaye dëgg la de.
Soham Wardini, bu ma la laajoon léegi yow, Soham Wardini opposition la nekk wala pouvoir la, est-ce que mën nga koo tontu?
Dëgg dëgg, xaw fa mu bokk.
Kenn mën laa tontu ndax Soham dafa nekk pouvoir wala Soham dafa nekk opposition. Léegi kon kooku koo topp léegi fu ngeen jëm? Ah, nit kay boo koy topp da ngeen di bokk fu ngeen jëm.
Xam kër gi muy génnee.
Waaw, mais il faut nga xam fu mu jëm, maanaam koy topp da ngay xam fu mu jëm. Mais yow bu fekkente ne mënoo tontu ne Soham fii la jëm, mënoo ne ca opposition ba la jëm, mënoo ne ca pouvoir ba la jëm, waaw léegi ku ko topp kon fu ngeen jëm? Loolu moo tax kenn topp ko. C'est la même chose ak waa PDS.
Wàllu.
Waa PDS fu ñu bokk?
Waaye wàllu waa tamit, wàllu tamit.
Waa dama lay laaj, dama ne wàllu ñoom waxal fan lañ bokk. Kan moo la mën a wax ndax opposition lañ bokk wala pouvoir lañ bokk? Waa léegi nag kuy ànd da ngay ànd ak koo xam ne xam nga fi mu jëm. Loolu moo tax sénégalais yi comme xamuñ ñoom fu ñu jëm, ñu tege leen ne seeni liste bokkul woon, ñoom presque kenn voté lu leen, ay zéro la ñuy am ak i un.
Ah, ñoo gañe.
Ak i Kenn voté lu leen.
Biscuiterie.
Boo jëlee Mame Mbaye Niang, moom sénégalais yi xamoon nañ fu mu jëm, mais ci tappale la ko bëggoon def, nit ñi xam ne 2035 am boobu muy wax déjà ci nom bi rek la feeñ, parce que ñoom horizon 2035 ñoom waa Macky Sall ñoo koy wax. Mu bokk ci ñoom ba noppi ni ñoom lay xeexal. Xam nga sénégalais yi teg leen ay dof weesuwul nga yaakaar ne Mame Mbaye Niang mën na ne ci biir gouvernement Macky Sall nekk ci ministre, même bu dee ministre conseiller la, ba noppi mën a taxaw tegub listam di yàqal Macky Sall te Macky Sall d'accord ci yow, gëm nga lool. Waaw, moo tax sénégalais yi xam ne kii tappalekat la. Dakar waaye xam ne tappalekat la ba voté luñ ko. Xam nga Mame Mbaye Niang moom yaakaar naa est-ce que lim dajale ci voix moom, man de yaakaar naa lim dajale ci voix lim bi yomb na de, est-ce que nit mënu koo lim ci ay baaraamam? Waaw, léegi nag kon sénégalais yi buñ leen tegi dof, gis nga fi mu toll nii, damay wax toujours te foofu lay tëjee. Sénégalais yi nelawatuñ.
Dëgg la.
Ña doon dajant ñoo ni këlëb ci ñi doon nelaw ñu yeewu, ñoom ñëpp àndandoo yeewu.
Lu leer naa ñu la.
Ku fi yaakaar ne mën ngaa nax sa moroom, da ngay nax sa bopp. Mën nga fee war sa moroom, waaye kenn mënu fee nax sa moroom. Kon nag man lii laa amoon ci jàngat di wax ni na ñi nga xam ne ñi ngi def ay pexe pour Macky Sall contester résultat yi, Day gën a ñaawal jëllam. Na nangu ne Ahmed Aïdara gagné na Aliou Sall. Naam, boo ko dee wax sax da ngay tiit.
Waaye xaar.
Bu rëy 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 la. Na nangu ne Babacar Diop gagné na tous les ministres qui sont à Thiès, tous les députés qui sont à Thiès, tous les DG qui sont à Thiès, ñoom ñëpp ñu boole leen ba ak Idrissa Seck, président du conseil de du président du CES. Xam nga, ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall ci mouvance présidentielle bi, ñoom ñëpp boo leen boolee, benn xale bu ndaw bu tudd Babacar Diop moo leen gagné ci ville de Thiès. Yewwi Askan Wi gagné en plus de la ville de Thiès, gagné le département de Tivaouane. Naam, nee nañ Diop Sy moo gagné commune bi, waaye dañu ñàkk département bi. Waaw, kon nag man li ma jàpp mooy, gis nga, bu ñu naxante di jéem a ñaawal, di jéem a gàkkal victoire u jàmbur, li mbëri naan di jéem a salteel victoire u jàmbur, du wàññi kenn, yow rek lay wàññi. Dan koo gañe Kaolack, gañe ko Ziguinchor, gañe ko Thiès, gañe ko Dakar, gañe ko Guédiawaye, gañe ko ci commune yu bari ci Sénégal. Te gis nga Pikine, bu ñu invalidé wul woon la liste de Yewwi Askan Wi, bu ko préfet Pikine annulé wul woon, parce que ñoom Yewwi Askan Wi bokkul woon Pikine, mais su Yewwi Askan Wi bokkoon Pikine la jël bi gën a ñaaw. Moo taxoon ñu def tout, parce que Macky Sall xamoon na ni Timbo mënta gañewaat Pikine su fekkee Yewwi Askan Wi bokk na. Moo tax Macky Sall xar ci tànk tubayam pour Timbo cousin ba ko nekkal Pikine du am adversaire bu am doole. Looloo tax ñu annulé la liste de Yewwi Askan Wi à Pikine. Mais su fekkoon Yewwi Askan Wi bokk na ci élection yi à Pikine, li xew Dakar, xew Guédiawaye, moom mooy xew Pikine. Bu ko defee tey victoire bi day gën a neex ci waa Yewwi Askan Wi. Mais li ma bëgg daal mooy ñu xam ni ndam li Sénégal lay des, comme niñ koy waxee. Ñi am ndam nañ liggéey, ñi amul ndam nañ dem rootiwaat. Lii mooy am jàmm am bu ñu yee fitna ci Sénégal. Macky Sall na rus di dem di def ay recours. Nguur doo def recours. Opposition la ñu xam ci recours. Ñu gañe ko muy def recours. Waaye yow nga yore nguur gi ba noppi di def recours, loolu gàcce la ci Macky Sall. Kon bu mu dugg mukk ci ay recours, na nangu ni am na défaite ci ville bi nga xam ne ñàkk na ko, mu jàppandi ci dëkk yu ndaw ndawaan yi mu gañe, xam ni nguuram jeex na, parce que nguur gu jeex Yàlla dala koy annoncé. 2009 daf ko annoncé woon Ablaye Wade ba muy ñàkk élection locale yi. 2012 mu ñàkk élection présidentielle. 2022 Macky Sall également, Yàlla subhanahu wa taala won na ko ne ko ñàkk nga nguur gi, na commencé waajal pour dem en 2024, mu xam ne nguur gi génn na ci ay loxoom. Moquette ya nga xam ne neex na ko ca pale ba, na ko commencé lem sëpp. Bu ko defee buy dem mu yóbbaale ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ngi lay sant waaye daam kontaan nañ lool waaye.
Jërëjëf.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Dakar Live TV la woon, ñu am direct Dame Mbodj mu wax xalaatam ci li nga xam ne moo nekk ci élection locale yi. Di sant nag ñu ñuy bàyyi xel ñëpp, di leen jox dox daja benn yoon. Jërë ngeen jëf.